Daal fokk ñëpp di la gis, nekk ci net bi, TikTok, te doo bàyyi benn bis. Te loo amul ngay jaay, doo ci am bénéfice. Teg sa bopp foo eggagul, tempo tempo rek fiis.
Yow ndànk rek, xamatu ki nga doon. Superstar nga ci sa biir téléphone. Ak lu mënti am, sa réseau yi la ko gënal. Ay vues ak ay j'aime ñoo lay dundal.
Lii mooy fake life boy, woote endo dawal cowboy.
Yaa ngi dund fake life boy, woote endo dawal cowboy. Is fake life. Lii mooy fake life. Is fake life. Lii mooy fake life.
Waay waay, li neex na waay. Biz, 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 xanaa gisoo ma? Bi ma ñëwee ba léegi faale woo ma.
Bu ma yàqal, je tiens un truc là, képp naa benn affaire quoi.
Waa Henriette, doo ma jàppale ngir Yàlla nga defal ma sama photo yi ma la doon wax pour sama page bi?
Xawma lu tax ñii ñu salte.
Lan la?
Xanaa màggetu xobidaas yi ñàkk fayda ak seen proposition yu indécente yi nii.
Xanaa yow nga
Au lieu ñu xool man, au lieu ñu xool man photo yi ma leen di wan intéressé wu si, déedéet. Nekk mag ba pare ñàkk fayda, loolu lu ko gën a bon amul.
Nga sañ koo wax laa la wax, même problème laa am ak sama ko.
Lu lay wax nii?
Wallahi yow li ngay recevoir, man li may recevoir ko raw.
Où est le problème?
Yéen nag, doo leen ci lekk seen wërsëg mbaxaan bàyyi.
Ça ne m'intéresse pas, Aya. Nekkuma si yooyu de, ñàkk fayda yooyu ma nekkuma si.
Aya, yow dafa mel ne dañ laa weccoo, man xàmmeetuma la de yow.
Yow sa compte baa ngi nii pour yi followers. Bàyyi doo ci dugg ndax nga tekki gaaw gaaw nii, suñu tekki ñu ñëpp.
Waa Henriette.
Quand je te dis qu'elle est pas seule dans sa tête.
Bàyyi ma, kii dafa dof. Ñun ñu wax suñuy waxu avenir quoi, comprendre nga? Defaral ma sama photo yi nag, dimbali ma rek.
Ah dëgg la, ak coucher du soleil bi nii, photo yu nice ngay am de. Yow da ngay fay de, li nga bëgg dafa yomb torop. Boo ñëwee ma lay cliché cliché yu nice, nga lii say contrat, da ngay fay, génneel xaalis bu weex daal.
Suñu photographe waay, loo photo li baaxul, bàkki Sëñ Bamba. Wuyu ma, damay nekk superstar, nga nekk sama photographe attitré, di ma photo gauche droite nag. Xanaa loolu neex na. Waaye loo doon sax après?
Man lu may doon dafa jar a laaj. Lu ma mënee taxaw cappa cappa la sa kanam, maquillé la lu toj di snap.
Di ngeen bëggee lu yomb. Waa baax na, trêve de bavardage. Jug leen ma wan leen. On va faire une vidéo digne de partage. Toi, tu seras sous des coutures tradi modernes. Aya, nga maquillé ma ko lu toj. Su ma paree ma monté lu dope, du dëgg, lu toj réseaux sociaux yi.
Loolu dina ma neex, ko amul xarit, amoo dara. Yow toogal foofu rek, dégg di wax waxu mbaraan, di wax ay waxu paa.
Damn, lan mooy sa problème? Pourquoi saa yi boo ma fekkee may liggéey rek foog nga déranger ma quoi? Lan la? Saa yi boo ñu naan sama inspiration quoi.
Eh, yaa ma fi woo de.
Mais maa la woo, mais yow sa timing moo baaxul, heure bi ngay ñëw baaxul. Xoolal, là je suis en train de travailler. Fu mu toll nii man dama war a révolutionner musique du Sénégal. Taluma benn distraction quoi, dégg nga?
Eh, dimbale ma rek ak sa wax yooyu. Chaque jour nga wax ko boobu léegi ñuy xaar révolution. Wuy ma, man damaa xamul yow lan nga teg sa bopp.
Yow xaw ma may kan yow. Kon ba léegi da ngay douter.
Photo.
Man la Biz, the greatest of all time. Gis nga mim réew, ku lu beatmaker maay sa baay.
Grité soo time baayu rappeur kilibal kilibal woo ma ma lëmbalal la def samay feem wone sama bopp jaayu damaa bëgg a siiw doo kilib woo ma ma toj ko def samay feem wone samay baax baax dafa jot. Wuy ma gaawe ma létt ma mbaa nga firi ma lan nga may doy.
Mais gis nga, c'est que dama la namoon nag quoi. Sérieux, maa ngi doon liggéey mais xam nga dama la namoon.
Ma foog ni taloo benn distraction.
Non, gis nga waxtu bu ne ak la cay xew. Loolu sànq la woon. Gis nga fu mu toll nii actuellement, au moins où je te parle, soxla naa distraction. Yow tamit ah.
Bi nii la man lay jéem a détracté.
Fatou.
Non, Sénégal li ma tax da ngay gis boy bi sinap xam nga muy dox. Ey sama père Baba Seydou. Père namu naa la de.
Nakam?
Naa ci loo ne.
Yaa ngi am jàmm. Mere naa la de. Mere naa la torop boo yeboo nga xam loolu mere naa la de.
Mais père lu ma def yow sama père nga waroon ma mere.
Moussa munoo xool lu baax. Dina jërmiñoo nit yi waaye doo choisir loolu nga choisir lu bon.
La moo tax ngay wax loolu?
Sa taat yi keroog ci téléphone bi laa xool nga dugal si ay xale yu jigéen yoo xamante ni bii ñu ngi sol ay yu bon filmer leen dugal ko ci sa taat yi loolu baax na def nga ni loolu lu baax la.
Père yan taat man dinaa filmer samay taat di ko dugal samay téléphone man affaire bi ngaa ko du ma ko def. Man dinaa def loolu.
Waxuma sa kottu taat yow. Kii esma tati bi esma tati téléphone bi. Maa ko gis.
Est-ce que xale jigéen yi ma estati nga wax?
Waaw borki démb xaw ma.
Non père loolu du dara dama romb ay xale yu jigéen romb leen ci boîte xam nga ñu sol lu neex te man yooyu moom may dundal ma sinap leen dugg ko sama sinap affaire bi di toj man xaaral laal ko WhatsApp xam nga.
Loolu moo nekk sa bonheur daal.
Père loolu moo may dundal yow tamit.
Gis nga loolu boo ko bàyyiwul léegi nga nekk a yoom. Ma xamal la ko nag gis nga ñun suñu jamono balaa ngay gis pooju jigéen laa wax de da ngay dem sabar ñu tëgg sabar jigéen fecca nga gis pooj bi te loolu da nga koy savourer 2 semaines yoo xam ni seen bi nga ko seen da ngay savourer.
Mais père loolu seen jamono la mais ñun suñu jamono xam nga dem ci sabar yi sinap dem soirée yi sinap dugal ko xam nga xale yi xool vie di aju te loolu day baax ci yéen paa yi ngeen di xool di savourer di xewlu sama père.
Boo ma waxee paa yi xool ma saaga sa ndey.
Cegal.
Bu doon sa papa la di nga ko wax ngay xool ngay savourer boo ma ko waxee ma saaga sa ndey de. Lu tax doo jéem a wane lu baax. Oustaz Fall fii conférence doomu Maymuna bi ñëw tari amayata bu nice. Lu tax loolu munoo ñëw jël sa téléphone nga silap ko teg ko nit ñi xool jëriñ si.
Loolu boo ko dugalee deux vies sax doo ko am bayam un vie. Conférence yi nii c'est que ñi ñoo bëggul loolu bëgguñ loolu man su ma demee sinap ay jàng yooyu noonu ngay wax conférence yooyu. Du ma am vie sama sinap du dox.
Léegi lu bon mooy dox.
Moo may dundal.
Lu baax du dox. Foog nga wane lu bon nga mun a am yow li nga bugg.
Waaw c'est que naa ci bàyyi xel maa ngi jégalu.
Loolu laa bugg. Di ma kii ak yooyu.
Yow loo bëgg yàlla sama père nga ayca mon père.
moo ma bàyyi si koñ Ah te nga bàyyi di wax ak man di ma wax ay ca ak ay nandite ay affaire yooyu.
Non c'est que loolu père mod la mod la.
Eh bul ma ko modd modd ko seen kër. Loolu baaxul xoolal ni ngay waxee ku la mag.
Après nañ teg maa yow.
Eh du loolu laay wax. Nga réew quoi.
Paa bi pour ma mën na ma yàqal sama sinap gi nga xamante ni nar naa ci dem fu ne ci dem fu ne wala boleke xam nga boleke ñiy xool sama statut WhatsApp te du leen neex ñëpp laay boleke.
Mon amour, réveille-toi, je t'ai ramené ton petit déj. Baby, mon cœur, réveille-toi, je t'ai ramené ton petit déjeuner. Debout. C'est qui le plus beau? C'est qui le plus gentle? Réveille-toi, bé. Réveille-toi. Hey! Bul supprimer vidéo bi yow tamit.
Tiens ton téléphone, tiens. Aïda, combien de fois je t'ai dit d'arrêter de me prendre en vidéo quand je dors?
Lan moo si nekk bi? Je garde ça pour moi. Il est où le souci? Dama dof ba lay posté jigéen ñi di topp ci sa ginnaaw yow tamit.
Mais c'est quoi le rapport? Est-ce que yaa ngi dégg li ngay wax? Li vidéo la xamoo fu mu mën a dal.
Mais pour man laa koy denc, je poste pas ça en fait.
Ce n'est pas une raison. C'est la énième fois que je te dis d'arrêter de me prendre en vidéo quand je dors.
Ouais, pas non. Bah non. Tu me pardonnes. Tu me pardonnes.
Ok, c'est bon.
Regarde ce que je t'ai apporté.
Nii kay ngay def ñu jubóo moo gën. Maag yow ñu nekk ay xarit.
Tu aimes?
Si, j'aime trop. En plus, j'adore le café, toi-même, tu sais.
Bon appétit, na rees ak jàmm.
C'est trop bon. J'adore.
Tant mieux alors. Tant mieux alors.
Merci beaucoup, mon bébé.
Je t'en prie.
Je suis vraiment gâté. Et puis man sax, que me vaut ce copieux petit-déj?
Ah, xanaa avoir un beau mari. Un bon mari di ci sant Yàlla chaque jour.
Nga ni ma?
C'est ma façon à moi de te prouver mon amour, te dire que tu es vraiment important dans ma vie.
Si, man sama tubaab bi temps yi dafa jonge de.
Gis nga.
Donc mais je suis reconnaissant de t'avoir comme épouse. Je t'aime, mon amour.
C'est vrai.
C'est plus que vrai. Pourquoi tu doutes?
Dootoo moo tax.
Mais yow, pourquoi tu dis ça?
Nga am ay humeur yu bizarre, des fois ngay kontaan, des fois ngay mer, xaw ma du ma xam fu may teg sama tànk en fait.
Boy, tu es trop bête quoi. Picc bi rëcc na ma.
Yow boy, toi, yow daal boy, toujours en train de prendre des photos. Mais ça t'arrive pas des fois nga toog ak say copines jàppi foo wala sax boy nga nekk ak sa copain quoi. Dafay fu xale quoi boy. Hein? Depuis ba ma la xamee ba léegi boy, tu traînes toute seule.
Seydou, man aw ma jot boobu. Aya ak Sophie ñooy samay xarit, ñoom laay nekkal, on se voit de temps en temps, te jamono ji sax ku nekk ngi jéem a lijjanti life am, donc mooy loolu.
Léegi man xanaa dootuma sa xarit, du ma sa xarit.
Non Seydou, bàyyi li ngay teg yow tamit. Toi, tu es mon frère.
Ban frère? Yow bokkuñu papa, bokkuñu yaay, taxaw naan ma ay sa frère. Yow nga mën a doon sama jabar nga naan ma ay frère.
Seydou, ñëwati nga ak sa wax yu bizarre yii nii. Et puis yow sax lan ngay def fii? Xanaa jàngi woo tey?
Boy, fii aw ma cours. Mu doon dox nii gis la mën a xaar ma ñëw xool ci loo nekk. En parlant de travail, yow ça te manque pas?
Manqué? Pas du tout, loin de là. Ainsi j'ai trouvé ma passion et mes centres d'intérêt, si loolu laay concentré wu. Fall jàng moom du pour ñëpp de, te yee say kayit it dem université taxul nga liggéey am xaalis.
Si.
So
Tu as raison. J'aime bien ton état d'esprit.
Bébé, yow tamit xam nga man sax comprendre ma sama bopp. Man parfois damay mer te xaw ma mer bi fu muy jógee. Tey damay bleu, suba ma rouge. Xam nga ne dama am ay rab te sama rab yi suñ ma dikkalee aw ma keneen ku ma koy xëpp ku dul yow.
Sa rab yi nga ko ji noonu, loolu yomb na de. 2 ans de mariage nga doyal si man nii.
Doyal? Bébé, man doyal ma si yow, ku lay gis di doyal si yow. Te et puis sax man su ma doyalee si yow du la arrangé ah. Damay takk ñaareel mu ñëw fii di ma tegal petit déjeuner yu neexee nii de.
Tu as fini?
Bien sûr.
Tu as fini?
Ah, bien sûr.
Ok.
Kii fu mu jëm? Yow xooye, yow xamoo kuy kaf quoi.
Bàyyi ma.
Arrête avec ça, toi aussi bébé.
Bul ma laal Waa bul ma laal.
Waaw, je te touche pas. Tu es trop imprévisible. Xamoo kan mooy kaf ak yow.
Comment tu peux me parler d'une histoire de ñaareel alors que tu as signé monogamie?
Hey, monogamie mooy waxu lan? Man je suis un musulman, j'ai le droit d'avoir quatre femmes. Su ma neexee takk ba ñeenti jabar.
Xam nga sama jikko, defal lu la saf, defal lu la neex.
Que veux-tu dire par là?
Defal, on verra là où ça nous mènera.
Boy, gisoo ni man sax boy dama war a bàyyi jàng ñëw doon sa assistant, gisoo loolu boy?
Bul ma waxloo lu ma waxul. Waxuma la nga bàyyi jàng de. Les études, c'est très important, bu yeboo nga continuer si.
Boy, boy, on ferait un bon duo. Teg suñu entreprise maag yow ba gisoo ni ñu déggoowee nii boy, xamal ma la wax. Ba pare yow boy, boo xoolee ni nga bizarre compliqué, man dong maa la mën a supporter boy. Boy, maag yow temps boy ba léegi man.
Waaw, loolu moom dëgg la. Mais Seydou, on fait déjà un bon duo. Yaay sama xarit, yaay sama lépp, te loolu du mës a deñ. Ah.
Mais booy xoolal ins bi ak coucher du soleil bi nii, foo ma dem parc des oiseaux parce que dafa mel ni ay chutes yu nice laa fa nar a am nii. Su ma paree naa la woo, ah jéem a jaar sa gaale Seydou.
Waaw.
Léegi léegi.
Waaw, léegi léegi.
Dis-moi une chose. Man su ma takkoon ñaareel tey jii, da nga may porter plainte?
Bien évidemment, parce que tu as signé monogamie. Lan nga bëgg?
Ci jigéen ci Yàlla. Kon daal su ma amoon beneen jabar, tu oses me traîner en justice, yóbbu ma tribunal, di ma pamti pamte.
Vas-y, tu verras de quel bois je me chauffe.
Et puis sax jeex na.
Bàyyi ma, bul ma laal.
Bàyyi sa yii.
Bul ma laal.
Bàyyi sa yii, toi aussi. Xam nga man di la yëngal daf may neex, di la tooñ. Voilà, su ma la gisee ngay def sa caprice yi damay kontaan. Xam nga loolu. Yaa fi ne. Xoolal sama xol yaa si ne. Takkuma benn jabar, may takk. Takkuma. C'est toi que j'aime. Fii yaa fi ne.
C'est vrai.
Yaay sama aaw, di sama ñaareel, di sama ñetteel, di sama ñetteel. Maa la nopp waay. Xool ma, regarde-moi, je t'aime. Je t'aime trop.
Je t'aime aussi.
Man dama la nopp. Dama la bëgg.
C'est vrai.
Yaay sama aaw, di sama ñaareel, di sama ñetteel. C'est avec toi que je vais passer le restant de ma vie.
C'est sûr.
Et puis sax damay bébé bébé lu sexal ma, man dootuma ndékki, dootuma laal ci ndékki bi.
Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. Donc moi c'est Aïta et voici mon amour de mari.
Ci Yàlla. Yàlla ma Yàlla may jëkkër bu mel nii.
Une nouvelle vidéo.
Ils sont trop beaux.
C'est pour vous présenter une nouvelle vidéo qui consistera à parler de comment prendre soin de son très cher époux. Oui.
Ah non non, boobu duma ko d'accord. Aujourd'hui, c'est les femmes à l'honneur.
C'est le couple parfait quoi.
Tey, on va parler de comment un homme doit prendre soin d'une femme. Mais wax leen nu ma lay toppatoo waaye.
Jëkkër bu gën laa am si biir Dakar laa wax.
Nga ni ma.
Déjà, il me donne vraiment un confort parfait, de l'attention.
Oui, mel ni ñii.
Dans la cuisine, cordon bleu, machallah.
Comme xaj ak muus.
Ci biir néeg bi, machallah. Du ma manquer dépense. Lu ko neex lay toog. Donc.
Non, damay rus waay, bul tax ma rus waay, ah.
Non mais bul rus, je dis la vérité en fait.
Oh là là.
Gis nga jigéen soo ko bëggee. Comme elle l'a si bien dit. Danga koy suturaal.
Surtout ça.
Danga koy sagal. Danga koy teral. Gis nga jigéen danga koy yërëm. Jigéen kenn du ko dóor, jigéen kenn du ko saaga. Jigéen soo ko bëggee, danga koy def comme sa yaay bi la jur.
Effectivement.
La femme, c'est une reine.
Ouais, je suis une reine.
Tu es ma reine à moi, bébé.
Ah. En tout cas, c'est mon roi à moi toute seule. Je le partage avec personne, hein. Du ma ko bokk ak keneen. Na leer ci seen bopp. Waxuma ko pour nekk fii di viser nit C'est pour moi, là.
Le compliment.
C'est pour moi. Voilà.
Xanaa dama la tiital.
Soxna si yow neex nga de. Lu ma tiital yomb. Li ma tiim kay moo ma jaaxal.
Dootul amati, maa ngi jégalu. Man de Carmel laa doon seet. Te Thiès laa jóge, naaj bi dafa tàng.
Carmen mooy boobu réew bi. Doxi na de te day tëj néegam, xanaa nga woo ko.
Soo nga ne Carmel dafa réew.
Mais loolu moo am, loolu la ñu wan. Boobu yemul ci réew de, kooku daa pàcc pàccaaral. Yow loo bokk ak Carmel?
Man maa yaayi Carmel.
Loolu la ñu wan de, li nekk ci sa doom rek laa wax.
Xanaa xamoo réew ci jonge jigéen la bokk. Man mi di ndeyam. Maa ko gën a réew aller retour. Te doom ndeyam da koy tiim, bu koy nàmpal da koy tiim. Cees laa jóge te yoon bi dafa xaw a sori, dama tàng. Fu ma daaj toog rek laa bëgg xaar Carmel ba mu ñëw.
Mun nga dugg daaj sama néeg xaar ko. Dama doon waajal sax pour dugg sangu ñëw teg caaya bi, mun nga toog xaar ataaya bi.
Man duma naan ataaya, man naa dugg ci biir néeg bi rek daaj xaar Carmel ba mu ñëw.
Loolu nga gis?
Waaw.
Ci pipa rang bi mu naan kan.
Bu la dara naqari, yaa ko tere neex.
Loolu dara.
Waay, mais lii dafa fees. Mi ngi tuuru léegi, mi ngi toog.
Jottali ma sama téléphone. Merci. Ban suraat lañ yemoon sax?
Sourate 33 verset 59.
Ci ak a xobe, wax nga dëgg de. Xaama dugg xool sax.
Ayca.
Gis nga ko?
Gis ngeen ko. Ô prophète, dis à tes épouses et à tes filles et aux femmes des croyants de ramener sur elles leur grande voile. Elles en seront plus vite reconnues et exemptes de peine. Yal na nu Yàlla def dégg ak topp.
Ndeysaan, macha Allah, amiin.
Amiin yaa rabbi, alhamdulilah.
Gars yi, maa ngi ñëw si kaw, toogaay suuf bi day metti.
Ci suuf lay des ma.
Oh là là, c'est pas vrai.
Yow lu xew ba jàmm?
Ku dee?
Yow da nga dul génnee jàmm ci sa gémmiñ gi.
Eh, dee bi daa gaaw te instant kenn xamul lu xew.
Gaaw.
Yow lan ngay yuuxu?
Buy sama paire daal yi ma commandé woon en ligne, devinez quoi? Elles sont en rupture de stock.
Kii bu dul ko xañ kurus gi yow.
Kaay leen xool.
Yow nit ñi tiit nga nekk fii naan nga ay per ay Fatima dama lay dugal coup de.
Vraiment yóbbu nga sama fit bi yow Fatima, yow sonal nga ñu ak say look ak say daal, vraiment war nga ñu may jàmm.
Yéen vous n'avez rien compris, lii dama ci naroon def look bu bees tàkk pour sama contenu chaîne YouTube bi. En plus yow waxoon naa la am naa marque bu sponsorisé sama page bi.
Ah c'est vrai, wax nga dëgg, c'est super cool nag vraiment.
Moo tax voilà daf ma yónnee ay yére et je dois faire des looks avec. Du coup nag ma commandé daal li mu nekk en rupture, am naa lu ma metti de.
Khadija, kii nañ ko téye ak page YouTube bi dinañ dof de.
Vraiment.
Baax na.
Yow bul ma tojal Aïcha. Ah lu dul jàmm, salaam ak diine yiw rek laa woote sama chaîne bi, bul ma tojal du leneen.
Déedéet déet, bàyyil ba bàyyi. Sali kii du Kenza. Man jarul nga may nëbb vidéo bi, gis naa ko bu yàgg. Seetaan naa ko, lii wër na réew mi.
Moom la kay.
Kii war naa nekk ci internet bi di ŋàppi ŋàppi di fecc di pàkkar ñi nii muy wër àdduna. Xanaa Sali yow doo weddi waxtaan ak Kenza.
Ok yaay, kër Dem seen kër bu ma demee ma dem pour waxtaan ak moom.
Di nga ko yedd.
Waaye dama faa ñàkk kes boo xam te ne yaayam daa rus ba ne ma dugal ci biir nga waxtaan ak moom.
Bul tayal ci moom, sa xarit la. Gis nga li muy def nii, àdduna yàggul, nit ñee ko bëgg te internet bi netul. Jël sa yére boo xam ne sa yaram bi yëpp a ngi ci biti di pàkkar ñi di fecc dugal ci internet. Defe ne xale yu góor yi dinañ la faale. Yii ñuy def yëpp xale yu góor yee tax ñu di ko def. Lii xam nga ne jékkul rafetul ci doomu jullit, moonte ndeyam a ko sonn ci doom. Dafa dawa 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 daw ba dee ndax doom. Yéemu te jaay lenn ngir dundal njabootam gi, seen baay bàyyi leen gisatu leen, muy daw guddi di daw bëccëg boole ci gore ba bëgg a dee suwaado. Yàlla waru ko woon a cërale doom yi mel nii.
Yaay Kenza sa boppam moo dëgër bopp. Affaire yi instant yi da koo yenn ndax mi ngi commencé siiw rek mu yaakaar ne star la, kenn mënu wax mu dégg.
Sali lii mooy siiw gi, siiw boo xam ne sa der bi heure boo yeewoo ñu ci toftal lu ñaaw di ci wax ay wax yu ñaaw, lii mooy siiw gi.
En plus sax man je veux booster des filles, genre c'est-à-dire dama bëgg a woon jigéen ñi que genre mën nañ muuru mu stylé mu rafet mu yiw, y a rien de mal. Lu tax nga soxor yow?
Damaa soxor, baal ma àq.
Si période waxal waay. Xanaa gisoo ñun comment on jaay ça sur les réseaux sociaux.
En plus sa temps yi maa ngi gis benn fille sur Instagram day jaay ay yére yu rafet, c'est trop beau mais genre je trouve ça c'est un peu cher te moom sa yére mi daa xaw a sexy parce que parfois day génnee yaramam.
Man maa déggul wala yow war ngaa wax kenn dara. Barki démboo njaay gii doon kese nga muur ngay jaay si naan ay nit te yow sax démb rek nga sol loo xam ne dafa décolleté sa yaram bi di feeñ et tout nga naan da ngay wax tudd tur solu jàmbur. Ma ne nga maanu ci mbiru jàmbur laa la wax ak li muy sol soof nga trop te am fit.
Ah vraiment nag Aïcha wax na la dëgg nag vraiment jàppal si li nga jàpp nga bàyyi si ñeneen ñi ñu jàpp si lu ñu jàpp. En plus yow sax dangaa xam yan contrainte moom la am pour muuru. En plus xam nga Sénégal fii yuy muuru ni ñu leen sonalee, xool ko si ñun rek.
Ah wax ngeen dëgg de, xaaral ma maandu man garaawul sax, xaaral ma xool beneen site man. Du la ñëw jàppale ma ma xool ay dàll.
Puusal ma xool.
Bi rafet na de mais man sul ko bëri moo dàkk ba léegi.
Xanaa xamu ni lii ku ko def defe ne xale yu góor yi dañ lay bëgg, xale yu góor dañ lay xasta dañ lay xeeb. Waaw ndax góor
Day tànnal doomam yaay. Góor li mu gën a bëgg ci doxaan moom la gën a bañ ci sëy. Te gel bi ko mat gel matu ko jabar, ki ko matul gel moo ko mat jabar.
Loolu yaay.
Li mu gën a bëgg ci doxaan moom la gën a bañ ci sëy. Boo ma dégloo rek ma wax la, dema laaj ma di la wax, ndax sama xarit nga te damaa bëgg di waxtaan ndax doom ju jigéen ak ndayam ay moroom lañu.
Waaw, dëgg la.
Góor buñ lay doxaan dañuy bëgg nga disponible, fuñ la woo nga fekk si leen. Mais bu ñu takkee jabar dañoo bëgg mu toog ci kër ga di leen muñal, jural leen doom yu baax. Loolu moo tax may sonn ci yow. Internet bi dara nettu ci internet bi nettul. Lii tax heure bu ma xëyee di la yedd, man damaa bëgg nga baax. Toog ba ma làngal la. Yow benn bu jigéen nga, benn cin nga ci këru damel, boo fukkee damel dañee. Doo ñaar, doo ñett, doo ñeent, benn nga.
Waaw, ni ngay waxee nii baax na, soo waxee nii, mais bu yaay bu may gëdd ba may yuuxu damay perturbé.
Xam nga sama xarit nga, man bëgguma nga mer.
Ok, mooy dañoo gëj snap sax.
Xam nga lan la, bu ma dugal ci ay internet de.
Kay rek ma
Xoolal, mag laa, ay yëfu kilifa laay def. Xam nga lan la. Respecté ma, xoolal.
yaay dafa
Salimata, respecté ma. Ki dama koy rey de, coupé sa yow. Lu tax joxoo ma cër? Xam nga boo commencé foog yow nga laakaar bala ngaa jekk ma rey.
Nekk lépp nit di la gis nii.
Waaw, man coupé naa ko, kenn du ma gis de.
Lii mooy fake life boy. Woote endo dawal kaw.